Na ko Yàlla dimbali. Dina wax, dina wax, dina wax de.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Comme nii lañ leen ko waxee, gis ngeen ba tey ñu ngi file ci li nga xamante ne ni lu doy waar moom moo fi daal di xew, muy ñaari xale yi nga xam ne dañ leen daal di fekk rek ci oto. Kenn ki nag daal di nay ñàkk bakkanam, waaye keneen ki jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi ci diwaanu hôpital. Fi mu nekk nii nag wër gu yaramam daal di nay sooke lool. Xamuñu nag lan moo fi dugal xale yi. Gis ngeen ñooñu ñuy di yuuxoo, suñu juumul famille xale bi lañ. Ndeysaan, dafa metti, dafa metti ñàkk sa doom ci anam yu mel nii. Xamoo te xale yi dañu daal di réeroon li nga xamante ni moo di 5 jours ñu leen di wër, gisuñu leen, daal di leen gis ci situation yu métti yi nga xamante ni moom lañ leen gisee rek, nekk loo xamante ni lu doy waar la. Comme ni ngeen ko gisee, askan bi yëpp ñoom nag daal di nañuy génn ñëw taxaw nag di seetaan, waaye oto sapeur bi mu ngi noonu ngir jël si ki nga xamante ni moom moo jot a ñàkk bakkanam. Kenn ki moom nga xam ne mu ngi dund, oto bi daal dina koy yóbbu, mu ngi ci hôpital. Ndeysaan, wallaay dafa metti, dafa metti. Képp koo xamante ni mës nga ñàkk rek, xam nga li si ñàkk, xam nga ni mu mettee. Kon fi mu nekk nii seen xol ñoom ñoo tooy, ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, ay mbokku xale bi nga xamante ni jamono yi moo daal di génn àdduna. Jamono yi nag gis ngeen comme ni ma ko waxee, ñëpp a ngi fi daal di taxaw di xool li nga xamante ni moo di situation bi nga xamante ni moom moo fi xew. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la instant bi. Jërëjëf mbokk internet yi, ko ba tey niñ leen ko waxee, gis ngeen oto bi mu ngi noonu. Fi mu nekk nii jël nañu kooru xale bi nga xamante ne ni moom moo daal di ñàkk bakkanam ci oto bi. Keneen ki moom, comme ni ma leen ko waxee, sa koor daal dina koy yóbbu. Ñoom ñaari xale yooyu nag dañu réeroon lu yàgg. Soxna si, bu leen def loolu, bu ngeen defee loolu dafay xaw a metti. Xale xaw a.